Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le mercredi 5 mars 2025, dellu soit ak yéen seen actualité politique ak seen actualité sociale. Bëgg nag wax ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy duppee les deux premières dames du Sénégal, di Marie Khone Faye ak Absa Faye. Gis nañ ci avant ñu dugg ci koor gi, ñu amal lu ñuy wax ay activités sociales yi nga xam ne dafay jëm ci lu ñuy wax wàllum ndimbal. Mu nekk ay ndimbal yi nga xam ne ndimbal yu takku la, yi nga xam ne première dame baaxe na ko fii nga xam ne fa la fekk baax, di waa Njagañaaw. Ñu gisaat aussi beneen première dame bi di Absa Faye demoon def benn visite ci pépinière bi nga xam ne moo nekk Mbour. Léegi nag action yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy amal, maanaam bi nga xamee ne nguur gu bees gi toog na fi ba léegi, dégguñu ab fondation bi nga xam ne dafa nekk seen tur comme yeneen première dame yi nga xam ne ci réewum Sénégal, li ko dalee Elisabeth Diouf wala Viviane Wade wala Marème Faye Sall, ñoom dañ daan faral di am lu ñuy wax ay fondation yi nga xam ne dañ amal ay activités. Waaye gouvernement bii nga xam ne mooy gouvernement Diomaye ak Sonko, dégguñu ne première dame yi am nañ fondation. Ba tax na comme que dañoo nekk ci cadre rupture ak changement systématique, bu fekkee systémique, bu fekkee ne première dame yi ñoom tamit dañoo bëgg a béy seen langue ci waar bi, mooy maanaam ñu fexe ba lii nga xam ne moom la ñuy amal ci wàllum humanitaire wala ci wàllum ndimbal, mu nekk li nga xam ne dañ koy encadrer wala mu nekk li nga xam ne dafay am cadre juridique, maanaam fonds yi nga xam ne dañ koy yëkkati, parce que entre ndimbal ak politique, maanaam yoon bi dafa sew trop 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 trop, parce que xam nañ ne lii nga xam ne moom mooy wàllum humanitaire ci réewum Sénégal, bu ca politique raxee rek, beneen fa xar kanam lay faral di am. Ba tax na nag comme que ci rupture lañ nekk ak changement, lii nga xam ne daal dafay dem te ñoom ñoo ñun ñoo wootee transparence, mooy maanaam Sonko ak Diomaye ñoo wax ne léegi lépp li nga xam ne dërëmu askan bi la, fa muy dem dañ koy retracer ba mu leer nañ. Ba ñoom ñu ngi ci lépp li nga xam ne moom mooy refondation administration. Gis ngeen ne douane ñu ngi koy changer, ministères yi, gouvernement bi, DG yi, lépp li nga xam ne moomeelu état bi, ñu ngi ci reddition des comptes. Ci loolu sax laay defee lii nga xam ne moom mooy transition, parce que dégg nañ société bii nga xam ne moom mooy toppatoo lépp lu jëm ci patrimoine bâti de l'état, ñu koy wax SOGEPA, mu ngi nekk di récupérer ay kër yi nga xam ne état du Sénégal moo ko moomoon. Wax nañ nag ne am na kenn ki nga xam ne chroniqueuse la woon bu siw ci jamonoy nguurum président Macky Sall, dañ ko mayoon kër Point E, mais kër googu nangu nañ ko. Wax nañ ne aussi ancien ministre PS yi nga xam ne ñoo nekkoon ci cité Faysal, ñoom it tamit ñu ngi commencé nangu seeni kër. Maanaam reddition des comptes bi nga xam ne ñu ngi koy wax, nguurum Diomaye ak Sonko ñu ngi ci lépp li nga xam ne moo jëm ci wàllum foncier bi, lépp li nga xam ne dafa jëm ci moomeelu état ak lépp li nga xam ne dafay ngàlloo lu ñuy wax transparence. Ba transparence boobu noonu nag dafay laaj aussi activités yi nga xam ne première dame yi dañ koy amal, ñu utal ko ab cadre juridique, parce que ñu bëri ñu ngi commencé addu di wax ne première dame yaa ngi def social te ñoom xamuñu social bii nga xam ne lañ koy def, mu nekk ay ceeb yu takku, ay diwlin yu takku, fan la budget boobu jógee, parce que ñoom amuñu lii nga xam ne moom mooy fondation. Xam ngeen nag, ngeen fooga ne du ma ci wax, mais mbir mi dama doon xaar ba yëf yi am ci lu ma leer may doog a ñëw ci situation boobu, parce que ñu bëri interpellé nañ ma inbox ne ma: Léon Baltasar, lan moo tax waxoo ci social bii nga xam ne première dame mu ngi koy amal, te ñoom ñoo woote rupture, ñoom ñoo waxoon ne la woon wone na, te ñoom ñu ngi nekk di def la ñeneen di doon def? Ba tax na daal ñii nga xam ne ñoom ñoo nekk maanaam les premières dames, activités yi nga xam ne dañ koy amal te gisaguñu fondation, gisaguñu cadre juridique buy encadrer seeni activité, dina leer nag ñu indi ay leeral jëm ci wàllu boobu noonu. Wala bu fekkee ne daal war nañ am ay yëngatu yi nga xam ne dañ ko war am, parce que ay citoyennes sénégalaises lañ bëgg a engagé aux côtés de leur mari, dafay jaadu nag ñu wutal leen benn cadre juridique bi nga xam ne dina encadrer seen i activité. Lii laa leen bëgg a indil seen actualité politique ak sociale. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di la ñaanal kenn lu jàmm.